Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadu nabil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Mbokki jullit, seen mbokk, seen xarit Imaam Yusufa Ñang mooy dellu seeg yéen seen waxtaanu suba teel, comme ni mu koy faral di defee suba gu nekk. Gannaaw biñ sant Yàlla, julli ci alayhi salaatu wasalaam, ñuy dénkante ragal Yàlla ak topp Yàlla, góorgóorlu sunu diggante ak sunu Borom, wàkkirlu, torox lu jëm ci moom. Fa tabarakallahu, alxadiisu asiru an Aïsa ummul muminin radiyallahu anhu wala radiyallahu anha anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam salla saata laylatin fil masjidi fa zalla bi salaatihi naasu suma zalla min alqaabilati fa kasru naasu suma ajtamahu min allaylati saalisati aw rabiati falam yaxruj ilayhim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Falama asbaha qaala qad ra'aytu alladi sanahtum walam yamna'ni min alxuruji ilaykum ila anni xasiitu an tufrada alaykum wa salika fi ramadan. Jëleen ci soxna Aysa radiyallahu anha, mu ni jëlee na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ni am na benn guddi ci weeru koor, yonent alayhi salaatu wasalaam dem ci jàkka ji naafila gannaaw gee. Jullit ñi gis ka, saxaaba yi ñépp gis ka mu def loolu, ñu topp ci gannaawam. Ci suba sa mu defaat ka, ñu topp ca gannaawam. Ci suba sa mu defaat ka, ñu topp ca gannaawam. Ñeenteelu yoon ba alayhi salaatu wasalaam génnul, saxaaba ya di ko xaar ak ña fa newoon ñépp di ko xaar, génnul. Ñu defaat ka, génnul. Ñu laaj ka: yow mi Yàlla yónni, ah waa lu waral loolu? Mu ni damay bañ Yàlla farataal ka ci yéen, ndax alquran a ngi wàcc ba léegi, te bu fekkee ni ñëw naa muy salaatu tarawih yi ñuy def, damay bañ Yàlla farataal ka ci yéen, ndax mbooloo mi bare na. Ndax moom bi muy julli moom rek moo jëloon décision boppam dem di naafila ca jàkka ja. Bi mu demee nag, mbooloo mi gis ka, ñoom ñépp ñu ñëw topp ci gannaawam. Ca suba sa ñu topp ca gannaawam, ca gannaaw suba sa ñu topp ca gannaaw, mbooloo mi bare loolu, mu daal di toog ci néegam naafila fa, ndax booba bañ ñu farataal ko ci ñun lépp rek, bañ ñoo teg ay lu ay xat-xat, wala mu bañ ñoo teg loo nga xam ni mënuñu ko. Kon li nga ciy dégge mooy trawix yi ngay gis ñuy def, mbooloo mi dem ci jàkka yeeg yooyu yépp du farata, waaye fii la soqi ko. Ndax wax nañu ci beneen hadis, ci beneen riwaaya, Omar ibnul Xataab gis na ci xilaafaam jëkk ba mu yàgg rek am benn waay bu jiite ñu di ko def àndandoo, julli gi rafet lool fa tabaarakallaahu, ñuy dem ak dikk, julli gi sàppe yi, mu ni cëy ndaw bidaa bu rafet. Kon nga gis ni macha allah, kon trawix yi ñuy def naafila googu ci bidaa la bokk. Kon macha allah, kon ku ko manit di dem ca mbooloo ma, waaye ku ko def sa kërit am nga naafila. Waaw, kon hadis bu wér la ne soxna Aysa noonu la ko nettalee. Kon Buxaari yoo ko andi, macha allah. Kon nañ leen góorgóorlu bu baax ci naafila yeeg ñaan yeeg lépp rek fa tabarakallahu. Waaye nag nañ bàyyi xel ni ku naafila ci sa kërit am nga naafila, ku dem ca mbooloo maat am nga naafila.
Waaye nag yonent alayhi salaatu wasalaam daal moom bi mu koy def moom doo nga ko defoon, woowul kenn. Waaye bi ko gaañi gisee comme ñoom lu ñu gis yonent alayhi salaatu wasalaam di ko def rek, ñu toppandoo ko ca, dem di ko toppandoo ca biir jumaa ja. Ba mu gisee ni lii bëgg nañ koo def loo nga xam ni ëllëg te lu mu def rek Yàlla mën na ko caa jàppale farataal ko nag, fa tabaarakallaahu mu daal di toog ca këram. Bi ñu ko laajee dafa ni gis naa leen de bi ngeen ñëwee toog di ma xaar, waaye génnuma ndax lu tax damay bañ Yàlla farataal ko ci yéen. Looloo tax kon lépp rek bañ ñoo teg ay jafe-jafe. Kon sallallahu alayhi wa sallam ngoog, macha Allah. Kon naafila yi ñuy def ci mbooloo, boo ko defee sa néeg ak foo ko def am nga naafila. Waaye niñ koy defee trawih yi ngeen gis ñu di ko def lépp, kon du loo nga xam ni luy farata la ci ñun, macha Allah. Ku ko man def ko, ku ko mënul it boo ko deful it dara dara du la ci fekk, macha Allah. Seen mbokk seen xarit Imam Youssoufa Niang moo nekkoon ci waxukaay bi. In uridu illa islaha mastataxtum wa ma tawfiq illa billah, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.